Asalaamaaleykum mbokki Guéoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci école 4, tey ci émission bi nga xam ne moom lañ leen waxoon talaata bu nekk danañ dem ci école yi, fas yéene xool seen toogin, fas yéene xool jafe-jafe yoo xam ne moo fa nekk. Tey ñu wàcc fii ci école 4, ñoo leen ko diggoon, ñoo ko def. Tey ci fii ci école 4 ñu janoo ki nga xam ne mooy kilifa gi fi nekk di doyen. Doyen, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Alpha.
Waaw doyen, tey ñu teew fii ci école 1, école 4, fas yéene xool jafe-jafe yi ngeen fi jànkoonteel. Ñu gis école 4 mu nekk école boo xam ne xaw na yàgg. Yan jamono nga doon directeur école 4?
Bon, fii nag man maa fi nekk directeur depuis 2002. Ça fait actuellement 19 ans tegal man maa jiite école bi, ànd ak sama gars yi di liggéey.
Ñu bëggoon a xam kan mooy Bara.
Bara Mbaye mi ngi juddoo Kiir Joom. Kiir Joom laa juddoo, nekk fa ak samay parents, ñu yar ma yar bu baax. Bi école bi ma matee dugg école, ñu dugal ma école. École 1 laa jànge. Bi ma jàngee école 1, jóge fa dem Louga jàngi. Mu jógee foofa ba ma war a dugg ci njàngale mi, def école de formation ba noppi. En 1986 dañ ma jëkk affecté. En 1986, ça fait def naa 35 at. Waaw, actuellement maa ngi dugg ci sama 36 at yoo xam ne damay jàngale. Ma jógee Kédougou lañu ma affecté woon, Kédougou, ci àll ba, àll bu sori bu metti sax. Léegi ma def fa 7 ans, maanaam ma def 4 at ci àll bi, ñëw biir Kédougou def fa 3 at, muy 7 ans. Bi 7 ans yi jeexee laa ñëw fii, jaar Guéoul 2 laa jaar. Guéoul 2 ma def fa 9 ans. Bi ma fa defee 9 ans, école bi ñu créé ko en 2002, ma ñëw fi. Bi ma fi ñëwee aussi, dama fi ñëwoon comme directeur intérimaire, parce que bi ñu tabax école bi booba, bi école bi pare, école tijji na daanaka. Boobu maanaam poste yi kenn compétir ko woon. Inspecteur rek mooy jël diw, mooy jël ku mu yaakaar ne mën nga faa nekk, man faa liggéey, mu yóbbu la fa. De ce fait mu yóbbu ma fa. Année suivante ma nag lañ ko doon jongante, dañ doon jongante direction bi en 2003. 2003 ma dugal sama dossier comme ñu bëri Sénégal gépp, ñu ko gis rek, ku bëgg rek dugal sa dossier. Yàlla def ma gañe ko. Booba léegi nag maa ngi fi di liggéey, maa ak sama gars yi, liggéey boo xam ne si vraiment am nañ déggoo ñun ñëpp daal vraiment.
Waaw doyen, ñu gis ngay njiital école bi fii, nekk fi doyen. Ñu gis li nga wax ci sa jaar-jaar, muy loo xam ne yàgg nga ci li nga xam ne moom mooy njàngale mi. Ñu bëggoon a xam njàngale mu njëkk ma ak mu léegi, différence bi fan la nekk?
Am na différence nag, parce que léegi si même loolu sax def nañ ci doléance yi, parce que bu njëkk njàngale mi ak léegi bokkuñu. Léegi moom presque affaire technique yi ak informatique daanaka moo dominé njàng mi, te ñoom ci njàng mu njëkk ma lañ nekk ba léegi, ci lañ nekk ba lañ presque moom la ñuy def léegi ba dëgg ni si. Léegi moo tax ma ne woon am na point yoo xam ne si il faut ma soulever ko pour ku ci mën a dimbali, dimbali ñu ci, waaw.
Waaw, ñu gis ne ngeen nekk ci ay xale. Ay tout tànk. Yor xale di jafe-jafe, yor leen nekk loo xam ne lu metti la.
Waaw.
Ngeen di jànkuwante ñoom guddi ak bëccëg.
Effectivement.
Yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkuwanteeg li nga xam ne mooy xale yi, nekkin bi fii?
Bon, nekkin bi, tout d'abord xale yi, am na ci xale yoo xam ne dañoo yaruwul, yaruwuñu seen kër. Bu ko defee seen parents foog ne bu ñëwee école danañu mën a yaru. Loolu mënut a nekk. Xale bi normalement ca kër ga nga koy yare. Temps yi rek am nañ ci benn problème, benn xale boo xam ne dafa jàmmaarloog benn maître, benn maîtresse fii, ba wax ko lu mu ko war la wax. Bu mu ko defee, ba ma ko madame waxee, dama koo dàq mu ñibbi. Xam naa ay parents am waroon nañ fay ñëw sax baalu wax quand même, mais xëy na loolu defuñu ko daal. Defuñu ko parce que xale, defe naa école xale.
Mënu fee yaru. École dana fi yaroo, mais day fekk mu yaroo ci kër ga. Mais bu fekkee xale bi dafa yàqu ci kër ga pare nga indi ko ci école bi itam, problème dong lay indi.
Donc ñu gis loolu mel ne dafa xaw a nekk ay jafe-jafe ci école yi. Muy loo xam ne dañuy gis tey xale yi di jàng, di jàmmanteeg li nga xam ne mooy ñi leen di jàngal. Di joteeg ñoom. Ndax loolu tey dina yombal li nga xam ne moom mooy éducation bi, jàngale bi?
Du ko jàng, du ko yombal. Parce que bala ngay mën a jàng, il faut nga yaru. Il faut nga yaru. Bala ngay mën a jàng, il faut nga yaru. Boo yaruwul moom, maanaam boo dee jàng itam, njàng ma du dugg nu mu war a duggee. Waaw, parce que man chaque fois loolu laay wax, xale yi seen yar daal des na moom, des na ca kër ga, ca kër ga, des na ca kër ga, voilà.
Léegi ki ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk moom muy waajur gi di parent d'élèves yi. Yan kàddu nga leen di wax ci ci wàllu
Bon, parents yi, li ma leen di wax mooy jéem a yar xale yi rek, jéem leen a yar ci kër ga. Parce que xale bu yaroo ci kër ga ñëw école moom du problème. Mais xale bu réew ba pare ñëw école moom, il faut mën a fa réewande. Te comme li ma la wax rek, réewande ak jàng mënuñoo ànd. Loolu daal moom problème la moom au niveau de l'école. Waaw, problème la.
Ah, ñu gis, doyen, bu njëkk ñi nga xam ne ñoo yor xale yi, daanaka xale yi duñ leen daawoon sax ñemee xool. Wala tey boo dajee ak sa maître ci mbedd mi sax, jour boobu suba da nga ragal a jàngi. Ñu gis léegi loolu lépp dafa dañ.
Loolu dañ na.
Loolu ci ñi leen di yor la wala ci éducation yi la, wala lan moo waral loolu?
Loolu li ko waral bari na. Parce que déjà xale bi fii, boo seetloo fii, ñu fi jàng ñëpp Ngumba lañ dëkk. Gars yi fi jàng, kenn fi dëkkul Géewul. Moo xale ñoo bokk kër, ñoo bokk ko, ñoo bokk kër, xamante lépp. Déjà loolu problème la. Xam nga bu njëkk Ngumba gi, man ñun bi fi jàng, kenn dëkk fi Ngumba. Ñëpp ay gan lañ.
Ay gan.
Maître yëpp ay gan lañ. Doo leen ñemee xool sax. Ñun am nay temps bu ñu daan organiser fii làmp guddi. Ci ku dem ci làmp ja ba directeur ba gis la, kenn waxatu la yow, kenn waxatu la. Da ngay daw làqatu ko. Te bu subaa il faut mu dumal. Waaw, léegi nag loolu moom li ma la wax rek, xale yi dañ ñoo miin tellement que aussi maanaam li ñu la war a ragal duñ la ko ragal. Mais aussi maître yi aussi, enfin ñu baal ma quoi, am na ci maître yoo xam ne aussi xëy na nañu war a comportement ba ñu war a am, xëy na amuñu ko.
Amuñu ko.
Loolu aussi am na ci. Waaw, loolu dëgg la.
Ñu gis ne liggéey bi du yow rek yaa fi nekk yor liggéey bi, am na ñeneen ñu fi nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy parents des présidents parents d'élèves yi am na fi. Ndax yaa ngi dajale ñooñu di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne waaw.
Président Président CG barki démb dong la fi jóge.
Waaw, ci wàllu xale yi seen nekkin fii.
Barki démb dong la fi jóge, barki démb dong. Xam nga ñoom aussi, xam nga des fois pour amee problème au niveau de l'école, li ñuy wax mooy demal ci yoon. Te man loolu laay éviter quoi. Man daal su ma sañoon daal danaa fi nekk ba jóge fi, du ma am kenn xaar ma Yàlla.
Non, kenn.
Waaw, dem boo demee ci yoon, xëy na sax da nga am li nga bëgg, da nga ko am, waaye maanaam kak kak bi fi nekk daal.
Kak bee fi nekk.
Loolay problème quoi. Loolu en général ñoom koo ci kiit loolu la lay wax daal, waaw.
Ñu gis ne jafe-jafe yi du ci xale yi rek, am ngeen jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy classe yi.
Classe yi.
Ñu gis sànq fii classe yoo xam ne daanaka gis nañu ne amul ay table banc ci biir.
table
Amul ay wala ñu war a jumtukaay ci biir. Lan moo waral classe yooyu ngeen tëj leen te dara dara benn table nekku fa?
Bon, classe yooyu, xam nga école dafa am ay normes. Maanaam dañ lay autoriser nga def, nga am, nga ubbi classe. Fii nag bu ñu am ay table banc aussi, bala ñu ko ubbi, il faut suñu kilifa gi ci Kébémer da koy yëg. Ñu ne ko am nañu table banc, ab classe nga fi. Léegi dañuy ñaan autorisation pour ñu nga may ñu ubbi table banc, ñu ubbi école. Bu ko defee nga bind jox ko mu répondre la. Bu la répondre ba pare nag, nga am droit nag mën a ubbi classe nag. Te boo ubbee classe aussi, bu fekkee maître yi matul aussi, moom moo la jox maître. Waaw, moo tax ubbi classe daanaka ñun mënuñu ko def daal. Direct maanaam inspection rek ñoo lay wax ubbil classe. Bu fekkee am ngay locaux aussi, ñoo lay wax ubbil classe. Waaw.
Ñu gis classe yi ngeen yor, am na ay nombre élèves yoo xam ne ñu ngi ci biir.
Oui.
Tey muy nombre élèves boo xam ne xaw na takku. Tey ngeen gis ngeen tëj ay classe yoo xam ne tey ñooñu mënoon nañ faa, mënoon nañoo jóge foofu dem foofu classe.
Waaw, Ñun koy liñ suñ bëgg-bëgg moo doon classe yi ubbeeku. Suñ bëgg-bëgg moo doon classe yi ubbeeku. Ñu def ci ay table banc. Bu ko defee classe yi pléthorique yi, classe yi nga xam ne si plus de 50 élèves ñoo ngi fi, ñu wàññi leen. Mais nag loolu maanaam ñun daal wax lañ ci man, waaye mënuñoo tëb rek ubbi ko. Waaw, loolu mënuñu ko. Te actuellement je crois que département Kébémer dañoo am déficit maître. Déficit maître la ñu am. Am na école yoo xam ne sax ñaari classe lay doon, benn maître. Waaw, wala ñetti classe, ñaari maître. Waaw.
Ndax mën nañoo xam nombre élève bi jàng fii ci école bi?
Bon, fii nag ñu ngi fi am 300 élèves ak 20.
Ak 20.
Waaw, 320.
Waaw.
320 élèves lañ fi am.
Moo fi nekk. Ñu gis ci wàllu li nga xam ne mooy inscription bi, naka ngeen di def inscription?
Inscription bi moom, enfin, foog nañu yombal nañu ko parce que 1000 francs la ñuy cotiser. 1000 francs la ñuy cotiser. Te 1000 francs yi sax 2 ans yi lañ koy def, mais avant 2 ans yi, 500 francs donc lañ daan cotiser. Waaw, mais nag du tax ñëpp cotiser parce que 320 élèves yi ñu am, 1000 francs, normalement war nañ am 320 000 bu ñëpp cotiser woon, mais 222 000 la ñu am. 222 000 moo am, presque 200 élèves ñoo cotiser. Ce qui veut dire que presque y a 100 élèves yoo xam ne cotisé wuñu.
Cotisé wuñu.
Cotisé wuñu, waaw.
Waaw, ñu gis wàllu kii boobu, ñu gis jafe-jafe yoo xam ne yéen a ngi koy am. Muy booy xool école yu bari, jafe-jafe yooyu la ñu am. Te yéen yéenay kilifa yi, yéenay njiit yi. Ndax def mun leen, amu leen solution boo xam ne jéemu leen benn solution boo xam ne dana leen mën a jàppale ci wàllu loo xam ne tey jii tey bu ngeen ko doxalee dana ci mën a am recherche boo xam ne tey da ngeen ci mën a am lu yenn côté yoo xam ne ngeen ko ci mën a fatt pour lu mel ni ay table banc wala leneen ak leneen?
Waaw, table banc, waaw, loolu moom dëgg la moom. Parce que table banc yi li manqué bari na. Mais barki démb rek, semaine bee passé rek, am na ay carcasse yu nekkoon yu ñu dajale woon fële. Yooyu dañoo cotiser, man de, enfin, ci cotisation yi laay jël d'une valeur de 67 000 francs, jënd ci ay planche ak ay vis, ñu vissé waat ko. Même chaise yi ci la bokk, gis nga chaise yi moom ci la bokk, waaw. Mais ba léegi problème bi mi ngi fi parce que table banc yi li manqué daa bari. Li manqué daa bari, waaw. Mais am na 10 table banc yoo xam ne réparé nañ ko moom ba dugal ko ci classe yi. Loo xam ne ñu kenn nekku ci woon. Ñu woon fële, waaw.
Kenn nekku ci.
Waaw.
Ñu gis tamit ci cour bi, ñu gis loo xam ne daanaka mën nañ ne ñax mi bari fi lool.
Waaw, ñax mi.
Ñu gis mbalit met du ngeen tuuri ji, da ngeen di jël rek di taal.
Effectivement.
Lan moo waral loolu, mbalit mi ngeen koy bàyyi fii ak li nga xam ne école bi mbay mi tamit setul?
Bon, école bi mbay mi setul, mbay mi moom, enfin, au fur et à mesure lañ koy nettoyer. Parce que même semaine bi xale yi nettoyé nañ. Fii jëm ci douche yëpp am ñax la woon. Léegi ma ne leen comme fépp am ñax, nañ njëkk a def priorité yi d'abord. Fi jëm ci douche yi, fi xale yi jaar jëm douche yi na set. Ah, cour bi na set. Fële aussi na set. Léegi li des côté bi ak fële, léegi danañu ko defar, mais xam naa maanaam du benn fan lañ koy defar daal. Lundi, mardi soir wala jeudi soir, des fois la ñuy mobiliser xale yi ñu nettoyer. Je crois que bu ngeen dikkatee fii wala dans quelque temps, école bi dana gën a set moom, waaw.
Ci wàllu mbalit mi, ndax yéen a ngi ci jànkoonteeg li nga xam ne mooy maire bi pour ñu leen ci mën a jàppale comme oto mbalit bi, ndax maire bi mi ngi leen di jëlal loolu en charge?
Non, mairie bi jëlaluñ ko en charge. Ñun daal fii moom mairie bi jëlaluñ ko en charge. Ñun daal ñooy def. Am nañ deux poubelles, benn poubelle ci côté bale, benn ngi fii. Léegi këyit yi ak kii yi damay wax xale ñu for ko. Buñ ko foree ba pare ñu taal ko ci ginnaaw.
Ngeen taal ko ci.
Noonu daal lañ koy doxale, waaw.
Ba léegi comme bokku leen ci, binduwu leen ci oto bi daal, maanaam muy mën a yóbbu mbalit mi, wala yéen koy taal fi seen bopp rek?
Ñoo koy faral di taal suñu bopp.
Ñoo koy faral di taal seen bopp.
Waaw.
Ñu gis tamit ci xale yi, wàllu éducation bi, jàngale mi. Mu nekk loo xam ne xale fi nga koy tàggate pour mu jëm ca kaw. Ndax wàllu tàggat bi, yow mi nga xam ne yaa fi jiite, yaa ngi koy surveiller bu baax ñi nga xam ne ñoo leen yor, tàggat mi ñu ngi koy doxal fii?
Effectivement, sama gars yi moom ñoo ngi liggéey ci jàmm ak salaam. Te lépp lu ma xalaat ni mooy doxal école bi, su ma la koy waxee dañ koy def. Waaw, loolu daal moom yaakaar naa ko daal, waaw.
Ci wàllu njàngale mi, ndax doo faral di am ay jafe-jafe yoo xam ne tey jii ci wàllu classe yoo xam ne dañuy def examen ba pare mu am ñoo xam ne waroon nañoo jàll te jàlluwuñu? Ndax dana faral di am ci classe?
Waaw, dana fa am léeg-léeg. Mais nag ñoo ngi ciy lutter bu baax. Parce que CM2 bi ñooy def examen. CM2 bi ñooy def examen. Monsieur Ba moo ko yore. Mais dañ dressé benn liste boo xam ne si samedi matin, mercredi, vendredi, am na maître bu ñëw di jàngale foofu. Waaw, maanaam ay heures supplémentaires la daal. Heures yi yoo xam ne si monsieur Ba du fi nekk. Moom c'est pas des heures ouvert nekk heure yu war a jàngale. Mais chaque fois maître yi dañuy def à tour de rôle, bu kii ñëwee ëllëg kii ñëw. Waaw.
Sànq ñu gis fee benn classe Mor Niang nekkoon muy classe boo xam ne waxtaan nañu ak moom, wax ñu jafe-jafe yi ci nekk.
Waaw kay, jërë ngeen jëf waa Guéoul Art, ñu ngi leen di sant bu baax ginnaaw bi leen dalalee, di rafet lool seen teewaay ci sunu biir daara ji.
Classe bii nag man maa fi nekk, mi ngi tudd ab CPE la tudd, mooy classe préparatoire élémentaire. Boo jógee ci préscolaire bala ngaa dugg CI, fi ngay jaar. Xale yi ñu am ñaare 5 at ba léeg-léeg sax 6 at lañ fi am. Kon ab préscolaire la rek quoi. Mais gis comme ni ngeen ko gisee nag, noonu la bindoo. Xale yi fi mu toll nii amuñu table sax bu ñu toog, ci ay basang yi la ñuy toog. Man ci noonu laa leen di jàngale ak ñoom. Nekkul nag cadre boo xam ni ñun moom la ñu bëgg, ndax waroon naa mel ni yeneen classes yi, am li ci war lépp ci jumtuwaay, lu mel ni ay table yu tolloog xale yi wala ay chaises yoo xam ni daan ci mën a toog ñoom, ndax dañuy jàng bind, dañuy am seen ay bagages yu ñuy teg ak seen wet ak kenn xamul. Mais comme basang yi la ñu am, dañ koy tàllal rek, xale yi ci la ñuy toog. Te comme basang la ñuy toog, forcément dañuy summi seen ay dàll ñoom ñëpp fu ñu ko teg, te loolu xamuñu ko woon sax ci aaday njàng mu mel nii.
Waaw, ñu gis ay xale nga bëgg leen a dajale ci lu mel ne basang nii ñu dajaloo, ndax jàngin mi yore mi dana yomb ci yow ñu ngi xam jàll yoon?
Waaw, loolu jafe-jafe bi sax foofu la gën a nekk nag, ci noo leen di canaliser ba bañ mën a teewlu, ak noo leen di mën a jubbantee ba nu mën a toog toogin wu gën woo xam ni suñ baree def dara dana yomb ci ñoom. Jafe-jafe boobu foofu moom foofu la ëppee, waaw.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk?
Waa, xanaa rek di leen wax tàllal, ñu ngi leen tàllal loxo, waa Guéoul 4 ñu ngi leen di tàllal loxo ci lépp loo xam ni mën ko def pour jàppale ñu ci ñu am matériel préscolaire. Moom bari na ay li ci njëkk mooy yi ma doon jàmbat léegi, ay table yu mel noonu, jumtuwaay yooyu baax na si lool. Leneen li mooy jumtuwaay boo xam ne xale dina ko fowee ci école yi, baax na tam, mën nañ ko utiliser, dañ ko soxla.
Waaw, kon loolu ñu ngi jaajëfal.
Waa kay, ñu ngi leen di jërë jaajëfal yéen tam. Waaw, merci beaucoup.
En tant que doyen, nga nekk fi njiit, mu gis xale yi ni ñuy toogee.
Waaw.
Tey lan la lay def boo gisee xale yi toog noonu di jàng te jamono yooyu
Moom kay metti na moom, metti na ma trop, waaye nag vraiment am nañ ci loo xam ne si moom wax rek laa ci man, waaye mënuma ko. Parce que table banc, au départ amoon nañ table banc, mais on a vu que classe CI bi ak classe CP bi manqué table banc. Léegi ñu ni ñii ñoo gën a nekk priorité. CI ak CP yi gën a nekk priorité. Table banc ñu yóbbu ko foofu. Léegi daal def nañ benn demande au niveau de l' inspection pour am ay table banc. Ñoom foofu la ñu yaakaar daal pour bu ñëwee ñu combler foofu, jëm ko dugal foofu.
Bo xam nga doyen, boo gisee ñu teg la fii, du wàllu njiit la. Wàllu loo xam ne tey ngay xool saytu doxalin bi.
Waaw.
Ndax yaa ngi jël jéego ci loolu, xale yi toogi ni ñuy toog ci basan gi? Te du méngoo ki leen di jàngal sax nam leen war a jàngale bu baax, dana am jafe-jafe pour jàngal leen. Ndax loolu yaa ngi def ay jéego pour mu faj?
Bu baax sax. Parce que comme li ma wax rek, chaque année presque dañ inspection da lay jox benn rapport. Nga def ci li nekk ci table banc yi, def lépp, joxaat ko. Normalement bu fekkee am na lu ñu war a joxe, ñoom ñoo koy joxe. Bu ñu ko joxoon fii nii, bu ñu joxoon fii nii dotation bi, demande bi ñu def, bu ñu joxoon table banc, classe boobu mooy priorité. Classe Mor Niang bi mooy priorité. Koy foofu lañ njëkk yóbbu ay table banc. Mais aussi table banc yooyu aussi daanaka bokkul table banc élèves yi de. Table banc yu gën a gàtt la war a nekk. Parce que booy xale yi ay 5 ans lañ am. Am na ñoo xam sax 4 ans. Waaw, 4 ans et quelque, 5 ans. Xam nga la ñu mënuñoo toog table yu mag yi xale yi toog. Kon boog affaire bi daal, ñun daal ñoo ngi jéem chaque fois, waaw.
Yan kàddu ngay dolli ñi nga xam ne ñoo fi nekk, jàngalekat yi, ñi nga xam ne yor xale yi, en tant que doyen, yan kàddu nga leen di ñaax pour ci wàllu éducation bi ñu gën a mën a yor xale yi ci nekkin bu rafet?
Waaw, li ma leen di ñaax mooy ñu gën a góorgóorlu rek, parce que presque ñoom ñëpp Ngumba lañ dëkk. Ah, fii ma la waxoon fii ñëpp Ngumba lañ dëkk, te defe naa Ngumba kenn du ñëw ci àll ba développé nu Ngumba. Ah, te développement ci njàng mi la commencé. Kon boog lépp lu ñu mën rek war nañ koo def. Waaw, lépp lu mën war naa ko def, mais ñoom lépp lu ñu war man am lu ñu mën war nañ ko def pour développement école bi, waaw.
Yan kàddu ngay jox ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi ne ca kër ga seeni doom nekk?
Bon, parents d'élèves daal li ma leen di wax mooy xale yi nañ ci góorgóorlu, parce que njàng mi école da nga fi jël rek, mais doo fi jàng de. Boo bindee leçon fii, da ngay ñëw école bind leçon, kër ga nga ko jànge. Waaw, kon boog bu seen doom ñëwee, nañ leen surveiller ñu jàng. Waaw, te aussi ñu gën leen a yar, parce que comme li ma wax, li ma njëkkoon a wax rek, am njàng moom bala nga ko man il faut ngay yaru. Boo yaruwul moom sam njàng du dem fenn, waaw.
Waaw, ñu ngi may signalé ñu ngi ci jeexantal émission bi. Yan kàddu ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan pour ñu jàppale li ngeen xam ne mooy école 4 ci jafe-jafe yi ñu nekk?
Bon, jafe-jafe yi moom bari na, defe naa ni filmé ngeen yëpp. D'abord classe transition bële moom am nañ problème. Yeneen classe yi aussi manqué nañ table banc. Ah, fii aussi effectif yi c'est pléthorique, maanaam dafa jéggi dayoo daal. Am na ci classe yoo xam ne si plus de 50 élèves, te am na ñaari classe yoo xam ne dañ ko tëj. Kon boog kuñ ci mën a dimbali ba ñu ubbi ko, wax ko suñu kilifa, ñu may ñu autorisation ñu ubbi ko. Ah, ak table banc yi ma waxoon léegi. Bon, parents d'élèves yi aussi, li ma leen di wax mooy ñu gën a kii sàmm xale yi rek, gën leen a kii, parce que fii du benn du ñaar. Xëy nañ suba teel fekk ci buntu classe yi ñu def ci ay bant. Ah, xam nga loolu xale yi koy def. Xale yi, élèves yi ñoom ñoo koy def. Xale yi quartier bi. Ah, léeg-léeg aussi ñu ñëw fekk ñu daje ay classe, jël fa ay craie, ay bic ak yooyu. Yooyu yëpp defe naa mag du ko def, xale koy def. Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee?
Bon, li may tëjee daal mooy ñaax ku ñu mën a jàppale mu jàppale ñu. Waaw, maanaam bàyyi defal Yàlla yi, fu ñu mën a jàppale ñu jàppale ñu. Waaw, bi loolu weesoo aussi, maa ngi sant aussi Friends of Guéoul. Friends of Guéoul, defe naa mooy les amis de Guéoul, xaritu Guéoul yi quoi. Defe naa daaw accompagné nañu ci composition yu baax sax. Yu kii yi aussi, yu fréquent yi aussi. Xam naa ne loolu xëy na gardien bu ñu amoon, bu ñu mënoon am gardien, dinañu ko mën a fajal tuuti. Waaw, loolu daal laay ñaan. Vraiment kuñ ci mën a jàppale nga jàppale ci bu baax a baax.
Jàppale ci bu baax.
Waaw.
Macha Allah, ngeen dégg loolu nga xam ne moom la doyen wax fii ci école 4, mu nekk ci fii di Dédiagne, muy école boo xam ne école 4 la. Ngeen dégg doyen bi jafe-jafe yi nga xam ne wax na ko fi, di woo képp koo xam ne rek yaa ngi ci Sénégal, yaa ngi ci bitim réew rek, nga jàpp ci, ndax ay xale fi nekk te xale dafa war a jàng, te jàng mooy lépp, te bu amul nekkin bu mucc ayib rek, njàng ma du mën a jaar yoon. Léegi lan ngay wax jeunes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci wetu école bi, ci nga gis ñax mi xam ne mi ngi nekk fii ci école bi?
Effectivement, fii ñax mi moom du xam naa ni yàgg yàgg na fi, te xam naa ni dana fi toog ba ci kanam. Parce que pratiquement amoon na ASC yu fi daan yu ñu daan dimbali. Ñu bay ba, mais dañ avant école tijji lañ koy bay. Mais année yi gisuñu leen. Waaw, léegi daal suñu sañoon moom, bu ñu sañoon gars yooyu ñëwaat fi jàppale ñu, ba ñax mi gën a, école bi gën a set. Waaw, école bi gën a set.
Waaw, kon jërëjëf mbokk yi, ngeen dégg loolu doyen wax, muy ASC yi nga xam ne ñi ngi nekk fii ci Dédiagne, muy ASC di lépp loo mën a doon rek nga nekk fii, ngeen xam ne seen i rakk ñoo nekk fii, seen i doom a ne fii, ngeen ñëw jàppale leen ci wàllu ñax mi nekk fii, ngeen bàyyi leen ko ba école bi set, ndax tey fu xale mën a nekk rek dafa war a set, ndax lu gën la ci njàngale mi. Di wax tamit képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Guéoul Art TV te sa loxo jotee nga mën a jàppale li nga xam ne mooy école 4, ngeen jàppale leen. Guéoul TV def na leen waxoon, muy talaata bu nekk rek dañuy wàcc fii nga xam ne moom mooy école yi, xool seen jafe-jafe, taxaw ci ba ñi nga xam ne ñoo ci war a jot gis ko, jàppale li école boobu. Tey ñu nekkoon fii ci école 4. École 4 nag mi ngi nekk ci Dédiagne. Guéoul TV wàcc woon fii ci émission bi nga xam ne moom lay def mardi bu nekk. Kon mardi bi ngeen séntu ñu ngi jëm fi nga xam ne mooy école 5, fa lañ fas yéene jëm. Di leen fàttali ni ne li nga xam ne moom mooy sargal bi nga xam ne moom la ñu war a def li nga xam ne mooy Guéoul FM ak Guéoul TV di la 11. Ngeen bàyyi ci xel ne la 11 lay doon ci fii ci Guéoul. Basirou di ko defal li nga xam ne mooy Guéoul FM ak Guéoul TV, di woo képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Guéoul TV nga ñëw fa. Ñi ngi woon fii ci école 4 ci tey ci mardi ji, ñi ngi leen di jox dig dabe beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.